أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñooy nuyu ñëpp di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam li taifatil muridiya, Cheikh Muhammadul Muntaqa al Bachir, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéeral ko te dëgëral ko. Ginnaaw loolu, di leen ziyaara bu baax ci weer bu tedd bi ñu nekk, muy shahru safar. Ñu baaxoo ci amal ay waxtaan yu gàtt rek di ko laabirante ak yéen. Tey jii ñu dikk ak yéen ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak alquran di kitaabullah. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul kenn ëmpalewut fi mu tegoon alquran, mooy soppeem bi te lum am ci alquran la ko amee. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nee na: kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bihi sakkantu. Téere bi Yàlla bi daf ma nekkal ba mujj gi sax dafa dëkk ak man. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Nee na téere bi Yàlla bi mooy sama soppe, mooy sama xarit, te mooy téere boo xam ne mooy sama saafara, mooy sama docteur. Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, alquran moo nekkoon docteuram. Loolu nag day dëppook aaya bi Yàlla di wax naan: wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Bu ko defee ñu xam ne Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul dafa tegoon fu kawe alquranul karim, ba wax na ne sax kitaabullah, téere bi Yàlla bi te mooy alquran, mooy cosaani xam-xam yépp te muy lu wér. Kitaabu xayril wara aslil ulumi maa huwa alkitaabu allasi man raddahu xurima. Téere la boo xam ne moo wàcc ci gën ju mbindéef, ni ko suñu Borom tabaaraka wa taala waxee. Waaye muy téere boo xam ne mooy cosaani xam-xam yépp, xam-xam yépp ci moom la jógee. Téere la boo xam ne képp ko wan ginnaaw, suñu Borom dàq la ci yërmandeem. Mooy téere boo xam ne Seex Ahmad Bamba nee na mooy buum gi gën a dëgër, ku ca jàpp rek bu ëllëgee da nga texe. Fa innahu al urwatul wusqa fa mumsikuha gadan wal fawsu bil jannaati. Ku jàpp ci téere boobu jàpp, xamal ne yaa ngi si gum gu dëgër, boo ko bàyyiwul aljana lay tàbbal. Ba tey wax na ci beneen anam ne: fa innahu urwatul wusqa fa mumsikuha yuhda min jumlatul xusraan xad usima. Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul nee na moom mooy buum gu dëgër koo xam ne boo si jàppee dana la jubal, te it mboolem li waral ak perte dana la si musal. Mooy téere boo xam ne mooy saafara ràgg-ràgg yi, mooy saafara jàngoro yi, te képp koo xam ne jeng nga jëm ci leneen lu dul moom, suñ Borom dàq la ci yërmandeem, te kuy reccu ngay doon ala kulli xaal. Huwa shifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abaahu turida daa xasratan wa nadami. Mbokk jullit yu tedd yi, nañu xam ne kee ñu fekki Tuubaa te mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, fu mu tegoon alxuraan kenn teg ko fa, da ko fonkoon lool, keweel ko lool. Kon ñun taalibe yi nañu bàyyi xel bu baax alxuraan, te xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg egg ci boromam day jàng alxuraan, te ba mu koy fàtte na koy saxal ba fu mu nekk. Fal yuridil xurba min mawlaahu fal yaqra al quraana laa yansaahu. Kon ñun taalibe yi nañu bàyyi war xel bu baax, di jaayante, di góorgóorlu de baax na lool, waaye day fexe ba xam dara ci alxuraan moo gënal Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ndax Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul nee na képp ko sax jubloo liggéeyal Yàlla, liggéeyal alxuraan, kooku du dajeek sawara mukk. Fa man yudim xasda wajhallaahi xidmatuhu fa innahu laa yulaaqi naara wal alama. Képp ku sax ci liggéeyal Yàlla ci téeram bi, doo Dajeeg sawara mukk, waaye jàppal ne doo dajeeg benn mettit. Kon boo nee Yàlla rek moo la ñor, Sëriñ Tuubaa moo la ñor, di wan ginnaaw Alxuraan, ah, yaa ngi ci loo xamul de. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na trésor bi gën a fort ci moom mooy Alxuraan. Trésor bi gën a fort ci moom mooy Alxuraan. Kon nan ngay gisee loo xam ne moo gën a fort ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, te nga ne Cheikh Ahmad Bamba nga bëgg te nekkoo ci loolu? Huwal kanzu wal kibriitu, huwal kanzu wal kibriitu wa zaadu li huna bihi tantafi naarun gadan wa suburu. Kon mbokki jullit yu tedd yi, sama mbokki taalibe yi, nañu bàyyiwaat xel Alxuraan. Sëriñ Tuubaa nee na téere la boo xam ne lottal na mboolem loo ngeen fiy gis, mboolem téere yi Alxuraan lottal na leen, mboolem bindkat yi Alxuraan lottal na ko. Ni'mal kitaabu lasi xad ajazal bulaga wa kullu an mislahu ma yarful qalama. Kon mbokki jullit yi, nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax ne ah, dëkk wane ginnaaw Alxuraan, wala nga am ONG boo xam ne dangaa jóg ngir xeex daara Alxuraan wala ngir xeex ñu jàng Alxuraan, di ko mbubboo ci beneen anam boo koy defee ba pare, bu màggal Tuubaa jotee nga ne yaa gën a bëgg ñëpp sëriñ bi, génn sa alal ju bari yóbbu ci sëñ bi, te sëñ bi santaane defoo ci dara. Ah, loolu kat yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp te yëgoo ko. Ndax Sëriñ Tuubaa fi mu tegoon tànkam, ku fa tegul sa tànk rek ba pare dëgmal wuti ko, jàppal na yaay ki ko sori te doo ko mës a jot mukk. Ndax moom moo wax ni wa man yulaazimhu yatluhu dahar nusqatuhu maa tadabburi yazfuru bin nasiyaati. Képp koo xam ne taxoo nga di jàng Alxuraan di ko seetantal, xamal ne am nga ngañaay lu rëy, am nga dara ju kawe, te téere la boo xam ne mooy njubug ñëpp, ku si nekk rek Yàlla dina la jubal. Wa huwa alkitaabu allazi laa rayba fihi hudan li kulli man yattaqi durran yuri wa kama. Te loolu moo dëppook aaya bi di alif laam mim daalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Téere la boo xam ne amul sikk sàkk ne mooy jubal ñëpp. Ku bëgg a jub ci téere boobu ngay nekk, ku bëgg a mucc ci alkande ci téere boobu ngay nekk. Ndax téere la boo xam ne daa boole ñaar, day digle, day tere, waaye day tëkku, day digale lu neex. Parce que Sëñ Tuubaa nee na amrun wa nahyun wa waadun kal waidu mahan xad usbata fihi irshaadan liman fahima. Képp ku sax ci téere boobu de, jàppal ne da nga jub, te it boo ko déggee da nga am ngañaay lu rëy rëy. Kon li Sëriñ Tuubaa wax jeexul, waaye temps bi ñu amoon moo jeex. Di jéggalu ñëpp, lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun ñii la, ñoo doon jéem rek te nekk ay ndaw yi sàkku xam-xam, te suñ xam-xam bareegul. In uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqi alayhi wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi dafa woote sant Yàlla, jaamu Yàlla, berndeel jaamu Yàlla yi. Wassalaamu ala man ittaba al huda.